Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, dellu si waat nañ. Wala histoire wala vidéo yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk. Bala ñuy dugg ci vidéo yi rek, dañuy nuyu Ibrahima Mbengue, Moussa Mbengue, professeur mathématique, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Pape Mor Lo, professeur. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd gi. Waaye ñu ñëw rek tey ci benn entreprise boo xam ne nii Mame Balla moo ko sos, ànd ceeg ay employé am. Entreprise yi nag daf cee bari yoo xam ne nii dañuy doxal tuuti rek daal di daanu. Mame Balla nag fas yéene jël soxnaam ak doomam intégré leen ci entreprise bi, di waxtaan ak ay doomam saa su nekk. Voilà, asu doom ji nga xam ne nii ma nga extérieur di jàng, moom mu des fii ak entreprise bi ak soxnaam. Voilà, ndax chaque jour saa su nekk day waxtaan ak ay soxnaam saa su ne. Voilà, li tax loolu mooy bañ entreprise bi rek daanu. Voilà, entreprise bi nag di entreprise bu am doole. Voilà, ginnaaw bi nga xamee Mame Balla moo ko sos, ànd ceeg soxnaam di Lalla ak seen doom di Assu. Bari na ay entreprise yoo xam ne nag dañuy doxal, macha Allah, muy dox bu baax, entreprise bi di dund, ñuy mën a fay employé yeeg ya ci aju. Waaye am na ci ñoo xam ne seeni dooma leen di daaneel. Wala am na ci ñoo xam ne seeni jarbaat, am na ci ñoo xam ne ñoom seen jëm bopp ñooy daaneel seen entreprise. Moo tax Mame Balla, wala ginnaaw bi nga xamee ne entreprise bi mi ngi dox, mu am ay employé, mbir mi di dox baax, liggéey bi di dox, muy fay salaire yi chaque weer wu dee. Maanaam kenn ku nekk rek bu weer wi dee dana la fay sa salaire li nga fi moom. Léegi nag ki nga xam ne mooy Mame Balla du réeroo ak njabootam benn yoon ci entreprise bi nga xam ne nii moom sos na ko. Waaye li mu bëgg mooy entreprise bi soxnaam si liggéey ci. Voilà, loolu lay ciy waxtaan ak moom. Da ciy waxtaan ak moom saa su nekk. Soxnaam si nag d'accordul woon ndax xale yi nga xam ne ni ay tuut tànk leen, ku leen war a toppatoo pour ñu dem di jàngi. Voilà, te soxna si bëggul di yàq, moo tax daanaka du jël mbindaat. Voilà, day bëgg di rester di sang xale yi, di leen toppatoo seen wàllum école ak ya ci aju. Loolu moo tax bëggul a dem di liggéey ci entreprise bi. Am na xam-xam bi, compétent na, macha Allah, bëgg na jàppale borom këram. Waaye chaque jour borom këram di Balla dafay bëgg rek di waxtaan ak moom saa su nekk lu jëm ci wàllu entreprise bi. Yenn saa yi mu génn dossier yi, voilà, salaire yi nga xam fay na ko, loolu yëpp, voilà, dafay woo ak njabootam di ci waxtaan ak ñoom saa su nekk. Moo tax lépp loo am rek, nu mu mën a toll rek, bu réer sa njaboot. Ndax bis boo réeree sa ak njaboot, bis dina ñëw ñu baree bare mën naa lënt. Voilà, kon nga gis ni Mame Balla moom ak soxnaam si di Lalla, voilà, gis nga ko seeni jaar-jaar, voilà, ba fi ak si tey. Gis ngeen bin amagul dara, voilà, daan yëngatu ci wàllum, ndax wàllum entreprise nag moom yàgg nañ ci mook soxnaam. Voilà, daan nañ dem di liggéey ci ay entreprise, ñu leen di fay, ñu dem ba am seen yëfi bopp. Voilà, léegi nga gis ni moom Lalla, gis nga ko, li mu bëgg rek borom këram muy Balla, Balla li mu bëgg muy Lalla ñëw liggéey ci entreprise bi, mu defal ko contrat. Xam am na ñoo xam ne ni seen soxna dañuy ñëw ci entreprise bi di liggéey, mais duñ leen defal contrat. Mais sa soxna la rek, voilà, tax na doo ko defal contrat. Loolu nekk na loo xam ne ni, voilà, parce que soxna si dafa am xam-xamam, da nga ko war a jël defal ko contrat di ko fay. Loolu la Balla bëgg, moo tax da ciy waxtaan ak soxnaam saa su nekk. Balla nag loolu tax mu di ko def mooy ëllëg, voilà, te ku nekk xam ne àdduna wóorul, voilà, bis mën naa ñëw mu faatu. Voilà, entreprise bi bu fekkee kenn jegewu ko, koo xam ne ci ay mbokkam la, wala soxnaam wala doomam, voilà, mën naa indi ay jafe-jafe. Voilà, moo tax nag Balla chaque jour saa su nekk day waxtaan ak, voilà, soxnaam si di Lalla pour mu ñëw ci entreprise bi man koo jàppale ci liggéey bi. Voilà, nga xam ne saa suy waxtaan ak soxnaam sax xeebul xale yi, faaw xale yi toog. Voilà, bu nu añee ba pare bay deseeru, voilà, faaw mu waxtaan ak Lalla. Loolu yëpp rek bëgg Lalla ñëw ci entreprise bi pour liggéey. Voilà, lii nag moom lu am solo la, ndax képp koo xam ne daal da ngaa nekk ci sa entreprise, am sa soxna, sa soxna am yenn compétent yi, mu mën a liggéey ci entreprise bi, bu la mënee jàppale mu gën laa jege, dina nekk loo xam ne lu baax la. Boo amee ay soxna nag tamit, voilà, soxna yëpp tamit mën a liggéey, wax dëgg Yàlla, boo leen mënee jël tamit ci entreprise bi lu baax la. Voilà, nañu liggéey rek, kenn ku nekk di jot sa wàll, mais da nga leen di defal contrat, ndax am na ñoo xam ne moom, voilà, mu ngi noonu.
Waaye entreprise bi, li ma wax rek, entreprise yi li leen di daaneel mooy seeni borom wala seeni doom wala seeni jarbaat. Wala entreprise Balla bi nag jàmbaar lañ, dañuy liggéey bu baax a baax, waaye wax dëgg Yàlla, voilà, doomi Balla ji nga xam dafa nekk extérieur di jàng, daanaka wax dëgg Yàlla day nax papaam saa su nekk. Voilà, parce que extérieur lay jàngee. Li tax mooy Balla da ko yóbbu extérieur pour mu jàngee xam-xam, pour bu ëllëgee bu ñëwee mën a seere entreprise bi. Waaye est-ce que entreprise bi dana ko attan? Ndax Astu daal dafa yërëmut baayam. Wala chaque un mois bu nekk rek, voilà, mu ne ko damaa am problème mu paiement sama kër, fekk loolu amul. Balla di ko jox xaalis bu baree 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 bari, di ko ko yóbbante, waaye de ko bu ko yóbbante ma ngay luye ji ay jet privé, voilà, ma ngay luye ji ay oto yu cher, ma ngay taxawàllu ci mbedd yee, jàngul, deful dara, nekk ci appartement yi luxe yi. Voilà, loolu yëpp nag wax dëgg Yàlla nekk loo xam ne nii daanaka mën naa ne amul benn société bu ko attan. Voilà, parce que oto yi cher yi joueur yi war moom lay war moom Asu. Kat Asu day nax papaam saa su nekk. Papaam nag chaque jour saa su nekk da koy laaj ndax yaa ngi ci njàng mi. Voilà, ndax njàng moomu moo tax ma lay yónnee xaalis bi, ndax bu ëllëgee boo amee am njàng am xam-xam mën a ñëw seere entreprise bi. Waaye Asu day nax papam rek. Voilà, moo tax nag parfois loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Dañuy am doom joo xam dañ koy bëgg ba maanaam doom jooju daal lu mu leen wax rek dañ koy def, ndax dañuy jël seen doom yooyu yóbbu leen extérieur ñu jàngi pour ñu leen fayal am njàng. Voilà, yu baree baree nag ñu leen ci nax. Voilà, papa yóbbante ma lii, voilà, damaa bëgg lii, loolu yëpp xaalis bi nga ma joxoon jeex na, fii laa ko dugal, nangam nangam. Fekk loolu yëpp xaram sa ma nga nekk ci boppam daal di luy ay oto yu cher gi aju. Gis nga Balla mi ngi noonu, voilà, ànd ak soxnaam si ak ay doomam. Voilà, nga gis ni chaque jour saa su nekk parfois dañuy génn defi séminaire, voilà, féexal seen xol, dem ci yenn place yi. Voilà, bu ko defee rek ñu dellusiwaat waxtaan. Loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Waaye boo amee entreprise tëju sa ay doom, tëju sa ay mbokk, tëju sa soxna, tëju sa doom, moom wax dëgg Yàlla dafay nekk loo xam ne nii, voilà, dafay metti ci yow lool lool. Kan loolu nañ koy bàyyi, ndax am na ñoo xam ne bu ñu amee entreprise dootuñu waxtaan ak seen soxna lu jëm ci wàllu entreprise bi, duñ ci waxtaan. Voilà, maanaam lu jëm ci wàllu payoor yi, te yooyu yëpp dafa baax. Voilà, boo fayee say employé nga ne ah, gis nga sama employé yi de fay naa leen, kenn laa ci yorelu bor. Voilà, nga xam ne loolu dafay nekk loo xam ne lu am solo la. Voilà, di waxtaan ak sa soxna saa su nekk lu jëm ci wàllu entreprise bi. Boo amee doom joo xam ne macha Allah, voilà, gis nga ko, kon nga waxtaan ceeg ñoom. Voilà, nga gis ne kon Asu moom daal ak noos la nekkee fële na la ca bitim réew. Buñ ko jàngaloo daal ay oto yu cher lay loué. Wala xaalis bi ko papaam di yóbbante da koy yàq ci oto yu cher yooyu noonu. Moo tax boo amee doom ju mën a yàq, soo mënee liggéey, say employé mën a liggéey, sa ab entreprise di dox tamit. Wala nga am doom yoo xam dañoo mën a yàq, daanaka mën naa ne li ngay liggéey du am benn njariñ. Voilà, loolu dafay daal ñi nga xam ne ay patron entreprise la ñu doon. Moo tax chaque jour saa su nekk seeni doom a leen di daaneel, te ñoom nag dañuy bëgg seeni doom rek jàng. Voilà, bu ko defee, voilà, su demee ba nga xam ne mag gi dugg na, seeni doom mën leen a remplacer. Waaye xam nga xale yi moom duñu xam loolu. Voilà, bu ñu demee ba nga xam ni rek xaalis bi ñu doon càkkaayee, xaalis bi leen yomboon amatuñ ko nag, ci leen rëccu. Voilà, léegi nag ci leen xam ne nag ndekete kon ñun daal wax dëgg Yàlla sunu papa lim ñu doon dimbalee mooy ñu jàng. Voilà, loolu moo taxoon mu ñu doon jox alalam. Waaye gis nañ ni kon wax dëgg Yàlla tey jii entreprise bi daanoon na amatul, dafay nekk loo xam ne nii lu metti lay doon ci ñun. Voilà, nga gis ni Balla dafa organiser entreprise am, nga xam ni chaque weekend wala chaque 2 semaines dana woote réunion ci entreprise bi lu jëm ci wàllu liggéey beeg. Voilà, ñi nga xam ne ay boromi xalaat lañ, ay boromi xam-xam lañ, ndax ginnaaw ba nga xamee ni moom moo sos entreprise bi. Voilà, maa ko sos rek du tax ma ëpp xam-xam ñëpp. Voilà, fii nag gars yi dañ fay rawante ci wàllum entreprise. Entreprise boo gis mu yàgg, ay mbiram di dox rek, mooy borom entreprise bi saa su nekk mi ngi waxtaan ak ay employés. Voilà, mi ngi waxtaan ak ñi nga xam dañoo nekk ci biir société bi, bari xam-xam lool. Chaque 2 semaines mu organiser, voilà, benn réunion boo xam ne nii dafay am solo pour lu jëm ci entreprise bi. Voilà, ndax entreprise moom boo ko xasee taxawal rek moomatoo ko, yaag ñëpp ko bokk, ñi ci liggéey ñëpp yéen a ko bokk. Voilà, nga gis ne kon chaque jour saa su nekk Asu moom Gis nga ko moom daal, chaque jour mi ngi nekk ci hôtel yu cher yi, voilà, di photo di envoyé papam. Voilà, yenn saa yi xam nga rek mu soxla xaalis, maanaam daal nu mën a fexe ba arnaqué papam rek pour mu jox ko xaalis, ndax moom jàpp na ne papam am na entreprise, am na xaalis. Voilà, mu ne xaaral nag, voilà, comme sama papa bëgg na ma moom, xaaral ma di ko teg lu mu àttanul. Voilà, moo waral tey doom yi nga xam ne ni dañoo jàpp ni maanaam bu seen papa amee benn entreprise rek, voilà, mu di ko ci fayal am njàng rek, mu jàpp ne maanaam mbir mi sotti na. Voilà, parce que am na ci papa yoo xam ne moom loo leen wax rek dañ koy gëm, waaye am na ci doom yoo xam dañoo mën a yàq te duñ xalaat àdduna, voilà, te duñ xalaat ak mujj. Voilà, moo tax asu chaque jour saa su nekk dafay wax papam na ma yóbbante ma xaalis, sama xaalisu location jeex na, sama ravitaillement jeex na. Voilà, wax a wax a wax daal laye lay, après papam yóbbante ko. Voilà, nga gis ne ba tey rek saa su nekk rek organisation bi nga xam ne nii, voilà, Balla da koy organiser ci biir séminaire, di ko def, di def ay séminaire ci biir entreprise bi. Voilà, ay weekend, maanaam ay samedi, ay dimanche, mu invité ñi nga xam ne dañuy liggéey ci entreprise bi pour di waxtaan ak ñoom saa su nekk. Lu am solo la nag pour entreprise. Entreprise boo ko ubbee doo lalu rek ci sa biir bureau. Voilà, nekk ci bureau bi rek, voilà, jàpp ne yow bureau bi waroo fee jóg, maanaam bureau bi, oto bi, kër gi. Voilà, yow soo yoon nekkatul ci entreprise, yow jël nga employé rek, employé yi moom jël nga leen, ñoom ñoo war di liggéey liggéey, amul réunion, amul dara. Loolu bu yàggee da ngay jékki-jékki rek entreprise bi daanu. Voilà, entreprise moom boo ko sosee faaw ngay waxtaan ak say employé, faaw ngay sottante ak ñoom ay xalaat, parce que entreprise bi dafay laaj ay xalaat yu xóot. Chaque jour ñu koy améliorer, entreprise bi di gën di yees. Voilà, su ko defee maanaam entreprise bi macha Allah mën a génn xaalis bu bari, bu ko defee prime yi di génn, paiement yi di génn. Waaye ba tey asu gis ngeen ko, mu ngi ci mbedd Tugal yi rek, moom oto yi cher, luxe, voilà, appartement yi cher, voilà, col yi cher, maanaam daal yooyu la gëm. Voilà, papaam nag jàpp ne day jàng, waaye jàngul, deful dara. Voilà, nga xam ni kon chaque jour saa su nekk loolu am na. Am na ay doom yoo xam ne nii boo leen fayalee am njàng yóbbu leen Europe, ci seen bopp la ñuy nekk, du ñu jàng, du ñu def dara. Voilà, nga xam ne daanaka mën naa ne bu ñu amul sens dëgg, voilà, doon gi nga xam ne war nañ koo doon seen papa lu jëm ci wàllu entreprise bi, ñoom ñoo koy daaneel. Ndax chaque weer wu dee nga yóbbante xaalis bu jeex bu dul jeex, di ko fayal ay appartement, di ko fayal ravitaillement yam ak ya ci aju, te yaa ko koy fayal. Voilà, te wax dëgg Yàlla sa doom ji yërëmul la te xamul àdduna. Loolu dafay nekk loo xam ne nii lu metti lay doon. Kon nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg seeni doom yor seeni entreprise, wala ngeen jël seen doom yooyu noonu yóbbu leen bitim réew pour ñu jàngi, yokkiwaat xam-xam, pour buñ dellu si waatee ñu mën a seere entreprise bi. Bàyyi leen xel bu baax a baax. Am na ci ñoo xam ne moom vraiment wax dëgg Yàlla boo leen juree moom duñ la yërëm, dañuy bëgg a lekk sa xaalis bi, te loolu bari na ci société bi. Voilà, nga gis ne Balla chaque jour saa su nekk tamit ay weekend, samedi, bu demul fenn day toog ci këram di seetaan télé. Voilà, parfois bu moomee boppam, voilà, di waxtaan ak ngeganaayam saa su nekk dafay am. Voilà, am na ci ñoo xam ne dañuy xat-xat goo xam ne nii, voilà, xam nga mbirum entreprise boobu boo xasee ba taxawal benn entreprise moom dootoo féex. Yaa ngi ca kaye ya, voilà, yaa ngi ci ordinateur bi, yaa ngi ci, voilà, woote bi, wooteem téléphone beeg, voilà, di calculer ya ci aju. Loolu yëpp nag da nga am benn journée boo xam ne moo xam dimanche la, moo xam samedi, nga moom sa bopp, jël yooyu yëpp tegee ko nële, voilà, di waxtaan ak sa ngegenaay, di xalaat, di xool ci télé bi, jàkkaarloog sa télé. Voilà, su ko defee xel bi mën a dellu si waat. Voilà, boo reprendre nga mën a xamaat bu baax a baax a baax a baax fi ngay teg sa tànk. Kon Balla mi ngi noonu ak entreprise am bii nga xam ne nii, voilà, ak employé mi nga xam ne chaque jour saa su nekk, voilà, mi ngi ànd ak ñoom. Voilà, bis nag ñëw, voilà, entreprise bi gars yi di def ay manifestation ci maanaam ay prime yoo xam ne doon leen ko war a di jox. Payoor yaa ngi ñëw, mais prime lañ soxla. Xam nga day am entreprise dana toll foo xam ne nii, voilà, bu liggéey bi doxee, voilà, entreprise bi chaque jour saa su nekk rek, voilà, dañoo war di fexe nuñ leen joxe ay prime. Voilà, loolu dafay am ci entreprise bu dox lool. Waaye nag ça dépend ci borom entreprise bi ak employé yi. Voilà, waaye gis nañ ne daal entreprise su Mame Balla bi Voilà, gars yaa ngi def ay manifestation pour man lam laaj ay prime. Voilà, prime yi nag ci ay sart rek la mën a tegu. Voilà, léegi nag borom entreprise bi tamit moom mooy xool rek ba xam li nga xam ne entreprise am attan na ko wala attanu ko. Voilà, man nag bu ma sañoon mu yam ci prime yi, mu yam ci payooru weer yi rek ba gën a gis boppam bu baax a baax a baax ci entreprise bi, ndax entreprise bi moom bu fekkee payoor bi day tardé moom jurul joxe prime. Voilà, am na ñoo xam ne nag moom dañuy joxe prime waaye day fekk liggéey bi dox. Voilà, kon nga gis ni Balla intégré na soxnaam si, ndax indi na ko, woo na ko ci bureau. Voilà, mi ngi waxtaan ak moom sax ci doomam ji di Asu ni li muy laaj ci xaalis dafa bari. Voilà, li may woo dafa bari pour laaj xaalis. Voilà, te yow gis naa ne yow wax dëgg Yàlla yow doo ma sonal ci dara, yaay sama soxna, mais daanaka yow doo may laaj xaalis. Mu ne ko dama lay yërëm rek. Voilà, tax xam naa ne xale yeeg seenam njàng ak ya ca aju ak paiement yeeg yooyu dafa metti. Boo gisee sax ma nungul la pour mën a ñëw ci entreprise bi, li nga may fay noonu mu nekk sama contrat, ma man ci génn sax di ci jox sama ak njaboot pour nga mën a noppalu bu baax a baax, ndax li nga boole kër geeg ya ci ajoog yooyu ak xale, njàngum xale yi day metti. Xam nga soxna su mel nii moom baax na lool, ndax am na soxna yoo xam ne moom bu seen borom kër amee entreprise rek ñu daati jaaxaan wut lu ay mbindaan. Voilà, dootuñu fóot, dootuñu paase. Voilà, nga xam ne maanaam yàq rek loo leen jox ne dem yàq te ji ko. Voilà, chaque semaine ñu laajub xaalis, loolu nag àndut ak entreprise bi dox. Voilà, kon nga gis ni chaque jour saa su nekk rek mbir mi foofu lay toll. Parfois nag Mame Balla dina génn dem ci dëkk cosaan yi, voilà, fàttalikuwaat cosaanam, soluwaat yére culture yi nga xam ne ni moom lañ ko xamee démb ci ay maamam. Moo tax day génn delluwaat ca cosaan. Voilà, yéen ko gis noonu mu ñëwaat cosaan. Voilà, di fàttalikuwaat cosaan, ndax lu am solo la. Bari na ci ñoo xam ne ni dañuy am ay entreprise yu am doole, am ko ci capital bi wala ñu am ko ci bitim réew wala ñu am ko fu ñu ko mën a am rek. Voilà, dañuy dem ba maanaam entreprise boobu noonu daf leen a jàtt wàllum liggéey ci aju, ñu fàtte nag voilà fi ñu jógee woon. Te loolu nekk na loo xam ne nii wax dëgg Yàlla mat nay bàyyi xel. Voilà, kan dee leen dellu ci seen dëkk cosaan yi di fàttalikuwaat bu baax a baax a baax a baax fi ngeen jaaroon ba ngeen di tuut tànk. Voilà, loolu am solo la. Voilà, ba tey gis nga ko Asu. Voilà, yaay ji da ko woo waxtaan ak moom ne ko nag sa papa kat kalaame na ma ak yow, li ngay laaj ci xaalis dafa bari. Voilà, te nee na saa soo ko laajee xaalis dina la ko jox, ndax mënu la ko ñàkk bañ a jox, ndax foofu nga nekk xamul ba xam ci yan condition nga fi nekkee, mais li mu lay jox si xaalis moom nee na bari na. Wàññil sa gàllaaj nag ñu jam la. Bu fekkee xaalis bi da nga koy yàq, yaxanalal xaalis bi, ndax xaalis yombul. Sa papa am na entreprise rek, te entreprise boobu tey jii wax dëgg Yàlla mën na cee yor boppam ba mu faatu. Bu faatoo ngeen ñëw yor ci seen bopp, wala entreprise bi di continuer di dox. Waaye bu fekkee da ngeen a bëgg ni maanaam wala chaque weeru dee jox leen xaalis bu dul jeex, ngeen yàq seen xaalis papa. Ah, seen xaalis papa du seen xaalis papa de, seen xaalis la yéen. Kan dee leen yaxanal di sakkanal. Moo tax moom lay xalaat noonu wéeru, wala di xalaat li ko yaayam wax, wala ci téléphone bi. Voilà, kon loolu nekk loo xam ne nii lu mat a bàyyi xel la. Kon Asu del yaxanal. Voilà, nga gis ne léegi nag kii di Lalla ñëw na ci entreprise bi. Voilà, commencé naa liggéey, tiim na ay dossiers yu baree bari yoo xam ne ndax moom xam nga Lalla dafa jàng te macha Allah yeesaay borom këram dafay faral di noppalu, mu ñëw ci entreprise bi seere entreprise bi, lu jëm ci wàllu payoor yeeg yëpp rek moo koy seere. Voilà, mu gis ne nag defoon nañ ay manifestation comme moom am njàngam, voilà, kawe na kawe goo xam ne ni mu gis ni manifestation yooyu noonu dafa jëmoon ci wàllum prime. Voilà, bi mu téemee dossier yi xool ni liggéey beeg ya ci ajoog yooyu noonu, at mi li ñuy am ak voilà ak paiement yi ñu leen di fay ak ya ci ajoog yooyu noonu ak jamono ni mu sensé ak yooyu, te gis na ni entreprise baa ngi dox, kan pourquoi pas. Voilà, mu ngi xalaat ci loolu. Voilà, bu ko defee ñu xool nan leen mën a joxe ay prime pour ñu gën a mën a yokk liggéey bi. Waaye Asu ba tey rek ci oto yu luxe ya, voilà, Asu ca mbedd ya, voilà, Asu ca hôtel yu cher ya, fu oto bakkane rek mu daal di lem luye, ndax xaalis bi muy laaj papaam moom fayewu ko, fayu ci am njàng. Voilà, en plus tamit voilà fayu ci ay appartement am, ndax daal li mu gëm mooy ak noos. Voilà, mu nekk foofu noonu di cakkaay. Léegi nag Asu mii xam naa ne ay mbiram moom kenn xamul fu muy mujjee, waaye topp leen ñu rek ba xam Asu moom fan lay mujjee, parce que wala entreprise bi fan lay mujjee, ndax li mu koy jox ci xaalis bari na. Voilà, naam entreprise bi wax dëgg Yàlla ñu ngi liggéey moom, liggéey baa ngi dox.
Waaye nag Astu mii moom nga xam ne baayam da ko bëgg lool, yóbbu ko bitim réew mu jàngi. Wax dëgg Yàlla dimbaliwu ko xanaa chaque jour saa su nekk di nax baayam, loolu day am. Voilà, borom xaalis yi nii dañuy am doom joo xam ne ni dañ koy bëgg a bëgg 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 ba doom jooju noonu sax bu ne ko woon jox ma kayiti entreprise bi nga def ko sama tur, dana ko def. Bàyyi jëndal ma kër, papa jëndal ma kër, ndax dañuy xam ne seen papa moom da leen a bëgg. Dafay am ci voilà ñi nga xam ne ay patron la ñuy doon. Voilà, nga gis ne Astu ba tey, voilà, chaque jour saa su nekk lii di entreprise bi bu ñuy def ay manifestation yooyu noonu, comme entreprise bi dafa am doole, dañ koy jàllale ci réseaux sociaux yi. Voilà, dañ koy gis, da koy gis ci internet beeg yooyu noonu. Voilà, mu xalaat nag, voilà, di ni ah lii de gis naa ne moom manifestation, ndax kon entreprise bi dafay waaj a daanu. Ah bon, sama papa baadu entreprise bi dafay waaj a daanu, baadu man maa ko daaneel, ndax li may jox ci xaalis dafa bari. Est-ce que li may def normal na? Te sama yaay woo na ma, yedd ma, taxul ma bàyyi li may def. Waaye rek ah Europe de moom daa metti rek, bàyyil ma kal ko fii rek. Xam naa ne ñii bu ñu manifester, xam naa du manifestation pour ay paiement ak yooyu noonu, paiement weeru dee. Voilà, kon bàyyil ma téye ko fii rek, ndax wax dëgg Yàlla lii may dund moom neexu la bàyyi, daa bakkane te dafa neex. Te Europe moom bopp sa bopp la, kenn du dimbali kenn. Te sama papa am na xaalis, lu ma ko laaj dina ma ko jox. Voilà, nga gis ni chaque jour ñoom ci seen xel la ñuy dox. Voilà, waaye daal wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne seen papa dafa am xaalis, chaque weeru dee ngeen laaj seen papa jox leen, wax dëgg Yàlla jàngu leen lu dul topp lix. Voilà, fu yére bu seer am nga jënd. Voilà, maanaam topp yu bakkane yooyu noonu, bu yàggee ba nga xam ni voilà entreprise bi moom dina daanu, ndax sa papa fa mu koy jëlee muy entreprise bi, wax dëgg Yàlla bu demee ba attanatu ko moom entreprise bi dina daanu. Te bu daanoo, voilà, luxe boobu nga xam ne ni moom nga doon dund, wax dëgg Yàlla da nga ko perte. Moo tax kan waaw kan sama gars yi, voilà, entreprise baa ngi noonu di entreprise su Mame Balla ak Lalla di soxnaam di ko jàppale ci entreprise bi ak doomam ji di Assu, mën a yàq lool. Voilà, mën a yàq ni golo. Voilà, Assu nag, voilà, jot na xalaat, voilà, ba xam day bàyyi wala dafay continuer pour daaneel papaam saa su ne. Entreprise bi tamit ñu ngi def ay manifestation. Voilà, dañuy bàyyi buñ jotee seen prime wala dañuy continuer manifestation yi. Voilà, Mame Balla tamit mi ngi ci entreprise bi ak soxna Lalla. Kan sama gaay yi, voilà, saa su nekk rek ngeen topp nu, ndax bii moom, voilà, dañ koy def ñaari vidéo, ndax beneen vidéo bi ñëw. Voilà, su ko defee nag topp leen vidéo yi, bu ko defee ngeen mën a xam bu baax a baax a baax a baax ne vidéo yi am na solo lool. Kan sama gaay yi, di leen abonné, di partager, di like, voilà, ndax moo ñuy yóbbu ci kanam. Kan sama gars yi, bu leen neexee rek ngeen def ay commentaire.